Taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziare ci barab bu tedd bi di barab Alquranul Karim, ci njiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Jaxate mi nga xamante ni moom moo jiite liggéey bi muy Daaray Kaamil, ànd koog sëñ Abdourahmane Mbacke ak mboolem ñi fi bokkal nekk ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu ci turu kuréel gii ñuy wax Ahibaa Rafaa li xidmatil ilmi, muy soppay si Ahmad Rafaa yi. Yaakaar naa barab bi xaw nañ ko miin, ndax depuis 2019 ba léegi ñu ngi fiy ñëw di fi indi suñu addiya ci loo xamante ni ndigalu Cheikh Ahmad Rafaa yi moo ñu ko santoon. Dañuy def chaque weeru koor, mboolem soppe yi, kenn ku nekk la nga am nga ñu dajale ko indi ko fii, ndax Cheikh Ahmad Rafaa yi Mbàkke moo ñu waxoon ne ñu barab bii kat barab la boo xamante ni bu mat a taxaw la. Bam ñu ko waxee ba nëga ni nag, boobaak léegi xaw naa am ab diir, chaque weeru koor ñu dajale suñu addiya indi ko fi. Ñuy ñaan nag ni ñu fi ñëwee at yi passé ak ren ji, ñi ngi ñaan Yàlla nañ fi yàgg a ñëw te fekk leen fi. Di ñaanal suñu baay bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Jaxate mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la bokkal liggéey bu sell bu tedd bi. Ñi nga am mbégte lool nag ci ñëwaat fii, te buñ sañoon it niñ koy defee ni chaque année ñu di ko def chaque weer, ndax fii moom xam nañ ne lépp lu fa waay indi rek, suñ borom dana la ko dencal foo xamante ni ak yàq du fa yegg. Kon daal xam naa kàddu yi du mën a gudd, dañuy présenté mbooloo mi nga xamante ni ñoom lañ àndal. Ñi ngi ànd ak suñu baay, Baay Mbàkke Njaay, ak oustaz Aboubacrine Tall, ak Serigne Mambay Ndiaye, sëñ Arona Sall, sëñ Daouda Diagne ak sëñ Maguette Gueye ak Serigne Dame Ndiaye. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo fi teewal mbooloo mi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu baax, waaye nuyoo bi noo ngi wax Sëriñ Mouhamadou Mountakha mi, noo ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko nuyu, waaye ci turu Cheikh Ahmadou Rafaay moom Sëriñ Fàllu mi nga xam ne, comme ni ko Sëriñ Modou Ndiaye Diop mi waxee, mooy ki nga xam ne moo joxooñoon barab bii ci ñun ñi nga xam ne moom la ñu tuddee Ahibaa Rafaa yi li xidmatil ilmi, mooy ñi nga xam ne ñooy soppe yi Sëriñ Ahmadou Rafaa yi, waaye ci ngir liggéey ci jëm ci xam-xam. Ginnaaw moo na joxe ñoon fii nag, kàddu gi jox nañ ma ko, waaye xam naa at yee tax, waaye Pastef bi nga xam ne moo ci gën a yaatu, ñoom ñii ñoo ko féetewoo, waaye ndigal moom bu ñëwee rek dañuy jëfe. Sëñ Muntaxa wala Baye Muntaxa, noo ngi lay siyaare, di la ñaanal bu baax tawféex, waaye ñaanal gi mooy Yàlla dolli la fanu gudd wu wér wu bare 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 bu ànd ko wér, te lépp li nga xam ne moom lañ yëngatu te sëriñ bi tax loolee Yàlla ci sëriñ bi jot. Waaye ñun ñi it noo ngi ñaan nga ñaanal nu nu am ngërëmul sëriñ bi ci kaw li nga xam ne mooy lim digle woon moom Sëriñ Tuubaa, te mooy lii nga xam ne lu jafee gis la wala lu rëy la, loo xam ne jëmmi moom ci boppam ba mu fi nekkee ba léegi wala la ko digle woon ñu koy wéyal ba tey jii, ku ci Yàlla boole tey jii nu fi nu bokk ci. Kon loolu ak sant la, noonu ciy sant bu baax a baax, waaye di ci sàkku ñaan nag bu baax a baax. Ñaan gi gannaaw ki nga xam ne moo na fi yebal te moom lañ jublu woon ci moom mu andi woon fii muy sëñ Ahmad Rafaa yi, noo ngi ñaan nga ñaanal ko moom it fan wu gudd lool wu ànd ko wér, ba li nga xam ne moom la fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci lislaam lépp Yàlla matale ko, mu bañ a am benn gàllankoor. Xam naa li wér daal mooy noo ngi sant bu baax a baax sëñ Abdourahmane, ñoo ngi lay nuyu, sant siyaare bu baax a baax ci taxawaay bi. At mu jot nii lay demee, ñu ànd ko mbokk yi. Kon sant nañ la, Ñaanal la di sàkku rek ni ñu koy waxee woon lii rek moom ñu ñaanal la ci ñu sax ci, ndax xam nañ ne wala jàpp nañ ne daal wóor nañu sax ne lii mooy mbir ma, lii mooy mbir ma, mbir ma nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa teg te joxoñoon, tegtale woon ko, digle woon ko. Loolu lii mooy mbir mi, lii mooy liggéey bi. Liggéey bii nag kon ku ci Yàlla may ni ma ko waxoon ci ginnaaw rek nu bokk ca kooku ak cant lay doon. Yàlla nañu ci Yàlla saxal baax a baax. Ñi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi ñëpp ñu ci doon. Xam naa ne li ma wax ke waxe woon rek at yi la, waaye Pastef bi ñoom la. Tey taxaw nañ bu wér a wér wér ci lu dul lii it, ci yëngatu bi ñu yëngatu ci la neen loo xam ne lépp jëm ci liggéeyal islam ak ci sëriñ bi. Yàlla na loolee gën a sax, gën a dëgër. Noo ngi sant ñëpp te xam ne daal addi ji nga xam ne moo la fi andi muy lii it, loolu mooy ndigal li rek. Noo ngi sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, kon bismillah, kon addi yaa ngi nii sëñ bi, waaw, jógee ci sëñ Ahmadou Rafahi, waaw, ok. Ok, waaw, bismillah.
Tàndarma kenn ci mbokk yi moo ko barkeeloo.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murit. Ñaan suñu borom mu yokk ay ak wéram, yokk ak manam, yokk ay ndamam ci liggéey Sëñ Tuubaa bi mu ne te yëpp ñu ànd ko ak moom. Di leen nuyu nag ci turu Sëñ Mountakha Jaxate mii toog di kilifa barab bii ngeen ñëw tey di Daaray Kaamil ak mbooleem kilifa yi fi nekkal ñëpp. Ñoo ngi dafay nuyoo seen bokk yi ñu fekk si tey, waaye léegi nuyoo bopp nag ñu ngi koy teg ci loxol Cheikh Ahmadou Rafahi mi nga xam ne day sunu kilifa ñun ñëpp, di sunu mbokk, di ko ku ñëpp bàyyi xel, ndax xam ngi xam lim doon ci sëriñ bi doon ko ci yoon wi, waaye liggéey bi ngàbbal lislaam ba tax ñëpp am ci moom cofeel ak yaakaar. Yàlla suñu borom dëggal yaakaar yëpp, bàyyi ko fi moom liggéey mboolem lu bëgg a liggéeyal lislaam ci atu Sëriñ Tuubaa bi di atu maamam, mu liggéey ko moom mboolem ñi mu ko siqal ñëpp nag. Barke Alxuraanu Karim, barke Borom Tuubaa. Sëñ Mbàkke yaa sëñ Mun Njaay Jóob ak sëñ Babacar Tall ak bokk yéen àndal, fàttewuma sëñ Abib Gay ak mboolem bokk yi ko seqal ñëpp nag ci biir réew mi ak bitim réew. Ñëpp ñoo ngi leen di jot am nuyoo ci turu Daaray Kaamil. Tey seere na seen jëf, jëf joo xam ne yàgg ngeen ko andi fii lool, ndax def naa bu war ama juróom-ñaari at tey ci tey, muy loo xam ne Cheikh Mouhamadou Cheikh Ahmadou Rafahi ci boppam ni nga ko waxee léegi moo leen ko joxañ, ndax xam gi xam fii li fi ne. Fii nag li fi ne moom du jëmi yi ngeen fi fekk, waaye jëmi Sëñ Tuubaa ak jëmi Alxuraan moo fi ne. Ñi fi ne nag ñeneen ñi fi ne fekk nag dañu leen liggéeyloo, waaye jëmi Sëñ Tuubaa ak ndigalam li di Alxuraan loo xam ne moo fi teg ak ni mu ko tegee di ci liggéey, ni mu koy liggéeyee loo xam ne leer ko du fi xaj, loolu moo fi ne. Ba tax na loolu la leen sëñ bi joxañ, waaye alhamdulilah yéen tam nag topp ngeen joxañ ba. Ba tax na boobaa léegi tam ndigal fonk ngeen ko lool, waxtu bi saa bu jotee rek ngeen ñëw jëmin woo xam ne faw day weesu fa ngeen tolloon daaw. Loolu doon ñun gis nañ ko suñu bopp. Kon pas-pas mo sëkk am na ci ak bëgg ak jublu. Kon nag li ci des rek mooy sant leen bu baax ci taxawaay yi ci turu waa daara ji, waaye nag ñaanal mboolem mboolem ñi ko seq ñëpp, kenn ku ne fa mu nekk si borom fekk fa ak ndimbalam bu baax a baax a baax, yokk leen dimbale ci yëngutu yi ngeen yëngutu yëpp, su borom def ci barke. Te ñëpp nag su borom may leen fanu gudd lool, may leen ak wér cëng, te may leen ak sax ci ndigal yi, ndax ndigal Sëñ Tuubaa yi rek moo ñu fi bàyyi ci moo ñu boole. Kon yaan si borom dimbali ñu ba saxal ñu ci, ñu bokk ñu ñëpp am ngërëm moom sëriñ bi. Di ñaan laal si kilifa ko Cheikh Ahmadou Rafahi nag na fi gën a yàgg lool, ndax yaakaar yi ñëpp yaa ngi si borom sàmm te àggale ko. Barke Alxuraanu Karim, barke Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki ahiba Rafahi li xidmatil ilmi nekk ci bitim réew ak biir réew mi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ne rek nañ ko baaxoo defee at mu jot, Muy dajale suñu addiya indi ko fii ci daaray Kaamil, ci loo xamante ni ndigalul ak Cheikh Ahmadou Rafahi moom moo ñu ko joxoon. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax nag bi ñu fi ñëwaatee ren, niñ ko daan baaxoo di defee at yi jàll rek, ndax yaakaar naa depuis 2019 ba léegi, chaque weeru koor danañ dajale suñu addiya indi ko fii. Kon nag ñu ngi santaat Yàlla bi ñu suñ borom defalaatee tawféex ba ñëwaat fi. Kon nag kàddu yi moom kàddu la yoo xamante ni kàddu yi soññeente la rek, ngir gën a yokk Pastef ak gën a laxasaayuwaat ci liggéey bi, te xam ne kat fii ñu koy indi, ñu ko mate lañ, ndax ñoo xamante ni amuñu benn yitte, amuñu mennum xëy lu dul Alxuraan, di ci xëy, di ci gont, di ci yendu, di ci fanaan. Ñooñu nag jàpp naa ne képp koo xamante ni yaa ngi yëkkati sa addiye di ko jëmee ci ñoom, jàpp naa ne addiye jooju yaakaar naa ne mook nga teg ko ci loxol Sëriñ Tuubaa, jàpp naa ne ñoo yem, ndax ñoo xamante ni liggéey bi ñu nekk ci ndigalu Sëriñ Tuubaa lañ ko nekkee woon. Sëriñ Tuubaa moo ko sosoon, mësta dog ba suñ jon Yàlla tey ji. Kon nag loolu jàpp naa ne liggéey gënu ko barkeel ci kaw suuf. Kon xam naa duñu guddal, dañuy jox kàddu gi Sëriñ Aboubacarine Tall, su ko defee moom mu indi ay kàddu yu soññee jëmee ci mbooloo mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, di nuyu sëñ Mour Ndiaye Diop ak suñu baay Baay Mbacke Ndiaye, di ak mboolem ñi nga xam ne ànd ak nañu ñoom ci bis bu tedd bi nga xam ne yàgg nañ ko amal lu tolloog 7 at ci ren, depuis 2019 ba tey, muy loo xam ne mi ngi jógee woon ci toogaaleeg ku mat a toogal, toogaaleeg ku mat a toogal. Loola moo ñuy wan joxoñ bu mel nii, ndax Sëriñ Tuubaa day wax ci Nahjul Qadaa yi ne: wala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Bul toog ak mukk lu dul koo xam ne da nga dolleeku ci moom ñett yi, muy diine ak xel. Faw rek boo ko defee di nga am li nga bëgg. Kon li ñuy indi fii tey joxoñ la boo xam ne toog ak koo xam ne moo ñu ëpp diine, ëpp ñu xel, loola moo ñu dimbale bañ mën a agsi fii tey, muy Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké. Loolee tamit ba tey day dëggal ne man talabal wusula lil jalili falyaxtasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batini ani sabil. Waaye nag yaquduhu bil ilmi wal ibada, loolaa ma ci yitteel, dalay womma ci xam-xam ak jaamu Yàlla. Te xam-xam gim nekk, xam ne dimbale aji soxla, loola yiw rëy da caa nekk. Yàlla borom subhaanahu wa taala da caa dëxëñ yiw woo xam ne dëxëñu ko ci leneen, rawatina ci biir weeru koor. Xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toogoon na ak saxaaba yi ba mu yàgg, mu ne leen: weer wii weeru ngëneel la. Ku ci jàng benn aaya Alquran, mel na nga ne ku wàcc kaamil ci beneen weer. Ku ci dogal aji ñàkk, mel na nga ne ku am lam am ca koor ga. Ku ci dogal aji soxla, mel na nga ne ku am lam am ca koor ga, te du wàññi ci kooram dara. Kon loolee day wane ne biir weeru koor naka jekk joxe woon ñam lu baax la, dimbale aji soxla lu baax la, bu dul weeru koor, waaye nag rawatina bu weeru koor ñëwee. Bu weeru koor ñëwee moom, ku ko def da ngay am ñaari tiyaaba: tiyaabay dimbale aji ñàkk ak tiyaabay dogal aji koor. Ñaari tiyaaba lay boole: tiyaabay dimbale aji soxla ak tiyaabay dogal aji koor. Loolee te du wàññi ca kooram dara. Loole nag bokk ci njëriñ yi nga xam ne day jur at takaafulul ijtimaa yi, mooy jàppante ci société bi, day jur ak jàppante ci biir société bi, ndax dafa bokk ci secteur yi nga xam ne dañ ne bokk na ci liy dimbale ab société ak di ko soqali ak di jural ak booloo, mooy dimbalante ci suñ biir. Te dimbalante googu ndigalul Yàlla borom subhaanahu wa taala, ndax daa waxoon ne: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Na ngeen dimbalante ci ak mbaax ak ragal Yàlla. Te dimbal sikkuwul ne dimbale gi ñuy dimbalante suñu biir tey, dimbalante ci mbaax la ak ci ragal Yàlla. Di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekke bu baax a baax a baax, yàgg koo taxawu, te Yàlla bokk ci yi nga xam ne daf ñu koy dëxëñal ba ëllëg yomal xiyaam mu jox ñu ko. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne na ngeen dogal aji woor ci weeru koor yi, na ngeen ci dimbalante. Saxaaba yi taxaw daan ne ko: yaa Rasulallah, ñun day xam nga ne ñi ànd ak yow ñu ëpp si ñun ay ñàkk, way ñàkk lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne: ittaqu naar walaw bi shiqqi tamri, na ngeen fegal seen bopp ci sawara donte xaru tàndarma la. Kon lu baax jërut a xeeb ala kulli haal. Loolu nag day wane ne lii ñu dajale fii kenn mën na koo def, waaye nag lu ñëpp bokk daa gën.
Aljamaatu rahma wal farqul azab. Yàlla na Yàlla defal ñu jamaa boobu mu doon jamaa jiw. Loolu nag dugg ci li Sëñ Tuubaa doon wax naan wa luqmatun tasuddu batna jaa'in afdalu min binaa'i alfi jaami'in. Benn tib boo jox ci yoonu Yàlla moo gën tabax junni jàkka, ndax jàkka kat séeréer bu xiif mënu faa dem, faaw rek biir ba day taxaw mu door fay dem. Kon ñu ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.